Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel bu baax ci jataay bu bii nga xam ne jataayu julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye jataayu sëriñ bi la itam, ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa moom, maanaam Sëñ Basiiru wax na ni julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, assalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na dañ ko moo ñaaleeg sëriñ bi. Sëriñ bi nee na dafa feeñ ci biir salaatu ala nabi, Yàlla moo ñaale ko itam ak jëmmam, làmmiñam itam taqowoon ak moom ci waxtu wu ne, nga xam ne léppam salaatu ala nabi la, dara génn ko, daraam moom sëriñ bi génn ko. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, sëriñ bi ngay dimbale, moom ngay jàppale, ndax sëriñ bi dara wax ne moom ab cëram mooy salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wax na ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi, teg ca ne dalika fadlullahi yutiihi liman yashaau min ibaadihi xayra minan, teg ca ne dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali. Nee na mën a tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg wala di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu moom mooy sama cër, xismati wa ribxi mooy sama cër. Kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum Sëñ Tuubaa la, loo xam ne nee na ngëneelul sunu borom la, dalika fadlullahi yutiihi liman yashaau min ibaadihi xayra minan. Nee na ngëneelul sunu borom lu ko sunu borom defal la, loo xam ne mooy ngën ji xéewal itam goo xam ne sunu borom defal na ko ko. Teg ca ne lam ajidhu dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali, maanaam loolu ay pexe mayuma ko, loolu la ca teg. Teg na sax ne dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arib. Nee na xéewalug suñu borom la loo xam ni dama ko xéewale te ma fas yéene di ko ci sant nag, ci def gi mu def mu man di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne. Teg ca ne daaka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama, maanaam mooy lii sedd xolam, mooy lii seral xolam. Daaka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni. Kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mbirum Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi xam ngeen ne da ko defoon bor, julli ci yonente bi bor la ko defoon boo xam ne moom da ko waroon di jooxe ak di ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree baree bari, wax ne alayya daynul madxi wassalaati lahu li xubbihi ilal wafaati, maanaam ba keroog may génn adduna bi dama fas yéene gàlloo bor boo xam ni mooy di tagg yonente bi ak di julli ci moom. Ngeen ko xamee at mi itam da ko xaajoon ñaari xaaj, salaatu sitta bi madxi sitta, mooy juróom benn weer yi da koy tagg, waaye juróom benn weer yi day julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Juróom benn weer yi mu koy tagg itam mën nañ ne loolu it salaatu ala nabi la, ndax sëñ bi moom daa bokkoon ci yim jaayante, du tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama te julliwul ci moom. Boo dee jàng xasidaam yi lu tudd lu mu jege jege tudd gi mu koy tudd faw rek mu julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Loolu mooy lam daa wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan ma salaamin walan tazaala bahija.
Maanaam dama sax ci di la di julli ci yow ak a sëlmal, yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaay ki gën a taaru ci jaam ñi, walan tazaala bahija, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama lu am ngëneel la, lu bari ay jagle la, waaye mbirum Sëñ Tuubaa la. Ba tax na képp ku ci ne yaa ngi ci nekkal sëriñ bi, yaa ngi ko ci wuutu itam, yaa ngi ci ànd ak moom. Xam nga loo xam ne da lay wóor ne boo koy def yaa ngi ànd ak sëriñ bi, loolu lu am solo la. Te yemul ci ànd ak sëriñ bi, ndax sunu borom ci boppam sax nag nga ci njëkk àndal, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma dégg naa dara wax ne tool boo xam ne sunu borom ci moo ci njëkk dal aw sas ànd ak malayka yi, nee na tool boobee kuñ ca woo nga war caa sawar, te mooy toolub salaatu ala nabi. Ndax sunu borom ci moom moo wax ne mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo kii malaakaam daal ne nag yéen kaay leen ànd ak noonu ci julli googi ak sëlmal googi. Moom rek mooy jaamu Yàlla goo xam ni sunu borom da koy def, ndax sunu borom xam nga moom la ñuy jaamu, julli yeeg woor yeeg yépp moom lañ ci jublu, xam nga. Ba tax na amut jaamu Yàlla gu muy def moom, ndax moom la ñuy jaamu, waaye julli ci yonente bi nag wax na ne da koy def. Te itam julli ci yonente bi dafa am barke bu ci ne, dafa am leer gu rëy gu ci ne. Leer gi mi ngi tàmbalee ci li yonente bi wax ne képp ku julli ci yonente bi benn yoon, suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon. Maanaam julli suñu borom ci ab jaam, xam nga loolu sëñ bi maanaam dara gënu ko rëy, loolu sëñ bi du lu woyof de. Xam nga suñu borom jëmm ju ne nam toll rek lay jëfe, jëmm ju ne nam toll rek lay jëfe. Suñu borom day ko mag te bari kattan, te léppi kattan daje fi moom, ak léppi doole ak léppi leer daje fi moom. Lépp lu rëy fi yow rek du dara fi suñu borom. Kookee nag lu mu jëf rek moo tax ñuy wax ne moom suñu borom jëmm la joo xam ne bu fayee mu ëpp, waaye bu fayoo itam mu ëpp. Moo tax nam toll rek noonu lay jëfee. Te moo wax ne képp koo xam ni julli nga ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne julli na ci yonente ba benn yoon, suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon. Te yëmut ci loolu, suñu borom sàkk na malaaka moo xam ne nee na boo jullee ci yonente bi benn yoon, day jël julli googee yóbbul ko suñu borom, yóbbul ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu ne, ne ko diw doomi diw moo julli ci yow lii. Yonente bi ci boobu moom it julli ci yow fukki yoon ci genn salaatu googu. Nee na itam yëmut ci loolu, suñu borom sàkk na malaaka moom moo xam ne moom saa yoo julli ci yonente bi benn yoon, moom malaaka mu julli ci yow fukki yoon, ñu faral la fukki ñaawteef, yéegal la fukki daraja. Kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dara ëpp ko solo ci li ñuy def ci ay jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ bu mag bi daa wax ne ginnaaw boo julli boo defee say maanaam boo defee say farata, amul lu gën a màgg, nee na ngoy ci salaatu ala nabi. Wax na ne amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu'ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i fardi faltantabihi. Wax ne li ngay jëf ginnaaw farata yi amul lu ci gën a rëy, amul lu ci gën a màgg, amul lu ci gën a am solo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sëriñ bi wax ne bi annaha tughni anil murabbi, wax ne Cheikh Sanusi waxoon na ne doy na sax ab sëriñ moom salaatu ala nabi, kii amutub sëriñ, salaatu ala nabi doy na ko sëriñ. Te itam dafa am yeneen i jagle yu ca ne, mooy wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaghfiru llahu biha dunuba. Maanaam njéggalu suñu borom da cee ne ci kii salaatu al kii julli ci yonente bi, suñu borom da koy jéggal ay bakkaaram te da koy defal sutura, sutura kaw, sutura zahir ak sutura baatin.
Wa annaha kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaaij alladi lahantama. Maanaam pajuk aajo itam da cee ne, ni ko sëriñ bi waxee, képp koo gis mu bari salaatu ala nabi fi ne day am dañuy wax salaaxul xaal, maanaam xolam day féex waxtu wu ne, te aajo itam mën naa bañ a yor dara, waaye aajo jum jub rek suñu borom defal ko ci tawfeex. Waaye wa tuusilul abda ilal jinaani, loolu la sëñ bi wax, moo gaaw ci tàbbale àjjana, gadan wa tadfau an niiraani, wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaaqi al qawmi wassaraira. Maanaam dafa am leer gu ci ne goo xam ne itam képp kuy julli ci yonte bi lu bari sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, faw leer googu feeñ ci moom, nga xam ne ku ko gis dina daal di xam ne kii kuy julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam nga murid yu njëkk ya, maanaam Sëñ Tuubaa aw yoonam yoonu salaatu ala nabi la, xam nga moo tax murid yëkku njëkk a topp leer googu ci lañ leen daa xàmmee. Am na kenn ci mag ñi nekk gànnaar ku ñuy wax Cheikh Sidi Ahmadul Dusmo, danaa wax ne ñoom buñ masaa ñëw ci marché bi wala dara, buñ taseek ab murid wala ab sénégalais, neen danañ xam ne kii murid la wala du murid, ndax leer gi, leerug Sëñ Tuubaa gi la ñuy gis ci moom. Leer googee nag mooy leerug salaatu ala nabi, mooy li wax ne wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaaqi al qawmi wassaraira wa annaha tujibu yowma alxaqi shafaat al muxtaari salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhib. Maanaam day sabab itam moom salaatu ala nabi, dégg nga, nga bokk ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ràmmu ëllëg ak di tinu. Moo tax sëñ bi moom danaa wax ne ca Masaalikul Jinaan: inna alladi xawat min al manafii huna wa hanna faata jam al jaamii. Maanaam li ci ne ci ay njariñ kenn mënu koo bind ci téere ba matal ko. Xam nga lépp lu lay booleeg yonente bi rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, dégg nga, loola am na solo, rawatina ak buum la. Noonu la sëñ bi wax. Sëñ bi nee na fa kullu man adaamaha fi kulli xiin fa innahu axada bil xablil matin. Ku ci mooy dangaa ngoy ci buum gu dëgër gu lay booleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu ala nabi noonu la demee, day jur cofeel gu wér ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko bëggee am, del julli ci moom lu bari, diir su néew nga yëg cofeel gu wér, te cofeel googu mooy jur ngëm, gëm mooy jur nga maanaam ngëm gu wér. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam imaan mënu ko am te bëggu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu ala nabi mooy buum gi gën a dëgër, mooy jur shiddatu shawqi. Li sëñ bi wax ne amma salaatuna ala nabi alayhi azka salawaati alxayyi fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaa sunnatihi thamratuha wal intifaa. Koo gis muy julli ci yonente bi lu bari, day bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la koy jural muy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu teg tànkam ci asiraatul mustaqim. Salaatu ala nabi moom noonu la demee. Léegi nag salaatu ala nabi am na solo lool te ami njariñ. Gaa yu baax yu njëkk yi itam kenn ku ne am na salaatu guñ koy askan. Xam nga Cheikh Ahmad Badawi am nag salaatu, xam nga Cheikh Abdou Salaam ni Masis, gis nañ asalaatul masisiya di salaatu gu barkeel, nga xam ne tariqa Saadaliya, ndax Cheikh Abdou Salaam ni Masis mooy sëriñu Abul Hasan Saadali. Cheikh Abul Hasan Saadali tariqaam bépp seen salaatu mooy salaatu almasisiya, salaatu gu barkeel. Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi am na salaat goo xam ne salaatu naariya, ñenn ñi wax ne sax ne moo ko def salaatu naariya, donte am na ñu koy askan ñeneen. Boo ñëwee ci dégg nga Cheikh Ahmadou Tidiane, salaatul fatihi nga la fonkoon lool, nga xam ne moom salaatu la goo xam ne Cheikh al Bakri mu mag ma la ko yonente bi njëkkoon a jox. Wax ne sax ne Sayyid Ibnu Kathir am na lu mu indi ci al bidaaya wa nihaaya loo xam day wane ne cosaan la ci waxi Seydina Aliyu, ci Seydina Aliyu la bàyyi ko alayhi assalaam. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom Maanaam moo ki ëpp, mooy ki ëpp lu mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tëggiini salaatu ala nabi. Loolu la Yàlla def. Maanaam yéen xasida yi ngeen jàng rek, yi jox na ma sëñ bi, jox na ma Kanzul Muhtadina, boo ko wàññoon li nga ci fekk ci ay tëggin yoo xam ne ci moom la bàyyi ko, nga xam ne kenn jiitu ko ci. Nga jël lu mel ne xidma yi am nii, xidma ñeenti xidma am na, xam nga kubra bi ak suxra bi ak suxra suxra ak nazmiya. Nga doog a ñëw ci adduru samin ak fawzul muti ak dégg nga fatxul gafaar ak yooyu nga xam ne ay wesar la, bokkut ak nag yi nga xam ne ay way la. Nga xam ne sëñ moom ni ma ko waxee moom daa jaayante, dafa am ñu mu jaayante yoo xam ne moom du tudd turu yonente bi te julliwut ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Te jullig Sëñ Tuubaa dinaay wax ne lu yéeme la. Am na salaatu yoo xam ne Sëñ Tuubaa képp nga koy déggee ci xasida gi mu tàggoog gi nga xam ne daa bokk ci xasida yi mu doon tàggoog weeru gàmmo. Abar rabiu siwal idbaari, abar rabiu rabiul Mustafa wazari aba, xasida googu ca mujj ga xam nga da ko jeexaleeg salaatu yu baree bari, waaye gis naa salaatu gum ci wax ne alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami, mamzujatan bi dami. Maanaam yal na Yàlla def salaatu ak salaamu goo xam ne amutub app, amutub dayo itam, amut fenn nen nuñ ko mën a tolloo leel, waaye suñ borom jël sama dereti bopp jaxase kook salaatu googu doog koo jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga googu salaatu cofeel la. Xam nga Sëñ Tuubaa ñu bari ci ñiy julli ci yonente bi dañuy wut tuyaaba la ñuy wut, moo tax ñuy wax adada al ardi wa samay xataraati nangam, waaye sëñ bi moom salaatu cofeel lay def. Googu nag moo gën a rëy, moo ëpp doole itam. Salaatu goo xam ni ki koy def daa fees dell ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax salaatu gum julli rek am na lum ca dëxëñ. Salli salaatan taksiful asraara lii lil jinaani tamnaul asraara. Salaatu goo xam ni day wuññi mboolem xeeti mbóot yépp, wuññil ko ak mboolem koo xam ne donn na ko ci loolu. Yaa rabbana salli salaatan tashhadu liya bi anni laka mimman waxadu. Yaa rabbana salli salaatan tashhadu liya bi anni laka qataan abudu. Yaa rabbana salli salaatan tashhadu bi annani iyaaka qataan abudu. Nga xam ne jëmmi salaatu gi day maanaam jëmm la joo xam ne day seere sëriñ bi, di ko seereel diggam ak boroomam ak diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci lu mel ne salaatun wa taslimun min annaafi'i al mawla, foofu da ngay gis salawaat yoo xam ne moom daa fees dell ak bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sawq, li ñuy wax shawq ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yi tàmbalee ci salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasi'i nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla ala rahmati almuhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaaniya alxiida walxayla ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi almakra wa sawla. Bayit yooyu moom neexut a tekki maanaam yi, waaye gaa yi yëpp dégg nañ li mu bëgg a wax, xam naa bu ngeen ko déggut seen rox dégg na ko. Te mooy maanaam jëmm joo xam daa seey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa ko téye sëñ bi, bel ma téye ko, mën naa ko téye, jërëjëf. Waaw, jëmm joo xam dafa seey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli nag ci yonente boobu yi nga xam ne dafa seey ci moom ci ak bëgg ak jeex ci moom takk. Moo tax Maanaam bi mu waxee salaatu ga salaamu, da wax ne ala junnati dunya wa uxra wa jannati, koo xam ni maanaam mooy aljanaam, mooy aljanaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon salaatu ala nabi bari na, waaye dafa wuute. Gis ngeen ci jëlbeenu ad-Durru Samin mu wax salaatu googu yi nga xam ne dañ ko toxale ca gaa yu baax ya, tem tolloog 2000 ci Dalaa'ilul Xayraat, ñaari nga xam ne 2000 yoon, maanaam ñaar day mel 2000 ci Dalaa'ilul Xayraat. Waaye léeg-léeg mu am salaatu yoo xam ne kenn mënu ko xayma ci salaatu yu sëriñ bi. Dina koy misaal ci lu mel ne Nuuru Daarayni: salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bisra bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyil muntaqa muhammadi. Maanaam salaatu googu mooy salaatu goo xam daa daj kàpp kawnu bépp, maanaam salaatu gu fees dell asamaan yi. Kursi yu, xam nga loolu kursi yu, xam nga asamaan yëpp dañuy wax ne ci biir kursi yu la ne, te suuf seeg li nu xam ci espace bi yëpp mi ngi mel ne ab dërëm boo teg ci digg manding, na ko manding mu ëppee noonu la ko asamaan su njëkk si ëppee, asamaan su njëkk soos yi noonu la ko su ñaareel si ëppee, ñetteel ba noonu, juróomeel ba ca juróom-ñaareel ba noonu la ëppee yooyu yëpp. Kursi yi itam noonu la leen ëppee, aras nag doog a ëppee kursi yu noonu. Léegi nag salaatu goo xam day fees dell kawnu bi, tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li nama maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi. Salaatu googu yaakaar naa ku ko wax benn yoon moom sëñ bi doy na sëkk ci sa dund moom, yaakaar naa du jarati sax ngay defate leneen moom.
Ala ala bismillah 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 bismillah. Salaamaaleykum. C'est bon, c'est bon.
Bi baali bi balaagatin qad yasturu maa salaamin laa yumaasilu salaam jawaami al kalaam. Waaw. Kon salaatu ala nabi moom noonu la demee, mooy alali Sëñ Tuubaa la, doxub Sëñ Tuubaa la itam, mooy yoonu sëriñ bi itam, mooy li nga xam ne sëñ Basiiru dafa wax ne ci la sëriñ bi feeñ, waaye ci lañ moom lañ ko mooñaaleel itam. Nga xam ne yoonam bi itam génnut salaatu ala nabi. Ba tax na murid yi sunu borom defal na leen ñooy ñi ëpp lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xidma bii rek nga xam ne gaa yi ngi koy jàng fii, xidma boo ko jàngee di nga xaw a jege am nga 800 salaatu. Gaa ñu baax ñu njëkk ñi dañ da wax ne bis bi boo ci amee junni salaatu rek moom diir su néew maanaam mu yóbbu la foo xam ni dana kawe sa jot. Kon loolu moo doon jataay bi sëñ Birima. Noo ngi ñaan suñu borom nangu liggéey bi te def ko muy mbégum sëriñ bi te bégal ca sëriñ ba te boole nu ci defal ngërëmam, boole nu ci defal itam mboolem yi sëñ bi wax ci ay njariñ ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dajeek moom. Noonu nag danoo ñëw rek leen di ci barkeelu ak di leen maanaam taataan ci li ngeen fi def. Yàlla buñ ci mucc. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.